Ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, amaan mbégte dellusiwaat comme ni ñuy baaxoo di ko defee génn samedi bu jot ci waxtu wi. Yéen a gën a xam bile programme di Wagan Show di ñëw ci yéen, di leen fekk ne ci seen biir kër. Nee naa dañu jël sunu ñaari juróom booleeg seeni juróom muy 15, ñu jox leen ko ne leen ko jàpp bu loxo, nuyu leen comme ni ñu nuyoo buur, nuyu kilifa diine, kilifa aada ci réew mi, nuyu imaam yi ci gox goxaat yi ci tund réew mi yépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu nag président bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ak soxnaam yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale, waaye du ñu fàtte njiitu kër gi ak soxnaam, du ñu fàtte tam képp koo xam ne mu ngi daan dooleem ci kii groupe, entire team groupe Wagan nga xam ne teew nañ, Salaam teew na, Sidi teew na, ñoom ñoo jot a teewagum ak ñeneen ñi ne ci yoon di ñëw, ñu ngi leen di sargal ñoom it di leen tatagal bu baax a baax. Di nuyu Elias Baby, suma Slice Baby moo jàkkaarloo ma, Trésita jàkkaarloog Waagaan, Maam Cheikh si Ngom Bala Njéeme Seen moom moo jàkkaarloog digg bi. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk control room, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk editing room, programmes, ñëpp nuyu nañ leen. Di am mbégte nag ndax ñun ngeen di gis ñooy ñiy taxaw fi di wax, waaye pour mu yemb ngeen mën ko seetaan di am mbégte mooy ñi nga xam ne ñii laa tudd. Kon ñu ngi leen di jaajëfal lu bare bare. Ma nuyu nag sama ndaamal Kajoor li nga xam ne yaayam Gàmmo Fall du ko wecc njool muy dox di kayang kayange. Waaw, waaw. Ma nuyu ko rek, waa sukk ko. Ma sukk nuyu la comme ni ñu nuyoo buur. Ah?
Ñu ngi lay fay ñang comme ni ñuy nuyoo buur, ni ñuy fayee buur. Ñu ngi lay siyaar di béggee réew mi yëpp.
Waaw, waaw, foor na.
Di wax asalaamaaleykum askanu Gambie ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyuwaat ci nuyoo fii ci place bi nga xam ne fi lañ leen daan nuyoo, muy QTV di First Private TV in di Gambia. Amaan mbégte ak kontaante baax jàkkaarloog suñuy xarit, suñuy soppe, suñuy fans ak mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog télé bi rek, jàppal ne ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum. Ñang Baalo, tey dinañ kontaan loolu bu ñu jàkkaarloog télé bi, ndax xam naa ne ñëpp a ngi ñuy seetaan. Fépp foo dem ñu ngi xaar Wagan Show. Moo tax saay bu ñu taxawee fii, lépp lu leen di bégal dañ ciy taxaw. Di nuyu mboolem koo xam ne rek suñuy fans nga, rawatina nag suñu waa kër laay jiital. Di nuyu sama yaay, sama papa ak képp koo xam ne yaa ngay yendu ci kër ga, sama soxna ak samay doom ak sama jarbaat ya fa nekk, samay rakk yëpp ñu ngi leen di béggee. Su ma limee ju waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Di nuyu mboolem fu mbokk ne te xam nañ la wala xamuñu la, jàppal ne ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Di nuyu waa kat Alaaji këru yëpp fa ñuy fekk baax, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ñang Baalo daal tey kontaan nañu lool. Tey nag programme bi dafa am spécial kuñ ko bëgg, ku ma ko bëgg ñu joxol ku jox ko ko. Waaye ci kanam tuuti laa koy wax.
Ok.
Waaw, mu nekk
loolu am na solo. Bu ngeen ñu gisaatee rek nii comme saa yu ne dañ koy comme d'habitude, ko saa yu ne rek Kébécounda mooy def ak ñun nii.
Maa la ko wax.
Tey Kébécounda moo génnaat Ci bile couleur boo xam ne rafet na lool.
moo fa jaar.
Dagg jox ma, dagg jox Waagaan. Ñu ñëwee ko rek ci biir Waagaan Show, fas yéene ko doxantoo. Di wax waa Kébécounda jaajëf. Bu ko defee rek, ñu continuer rek. Tey ma wax leen li nga xam ne mooy lii ñëw tey ci bile programme. Dinañ njëkk a dem seeti Honorable Halifa Sallah, mi nga xam ne taxawoon na fi pour nekk président ni réew mi ci élection yi ñu génn ca décembre ga, Yàlla dogal nekk ko, waaye nag mu woyoon nekkoon tamit ci député bi. Yàlla dogal na tam jamono ji wane na moom génn na fépp, bokkatut ci dara. Buñ ca jógee dinañ dem seeti ki nga xamante ne rek mooy Fulamaan ba ca Abuko, di jaaykat yi nag yàpp, waaye daal la mu wax bari na lool, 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 lool. Buñ ci jógee dinañ dem ak short break dellusiwaat. Ginnaaw short break dinañ ñëw ak président Adama Barrow. Buñ jógee ci président Adama Barrow dinañ dem nag indil leen benn surprise, waaye duñu leen wax kan la. Waaye tey mère Bës call na ma ci suba ba tey, mu ne ko fii doo fi taxaw tey.
Déedéet, mère Bës moom nañu baalal rek.
Waaw, tey moom, waaw.
wala Waaye demal seeti ko rek, Yàlla baax na wala.
Déedéet.
Ah, ok, amul problème.
Last week dafa jógee de, wax ma lu ma naxari, fekk tuubalu ma du ñëwaat fii. Waaw. Bu ko defee rek ñu dem njëkk a dem seeti rek Honorable Halifa Sallah, dem seetaan déglu ay kàddoom te dellusiwaat.
Ayca.
Sin ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Bu ko defee rek, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu dem seetaan Honorable Halifa Sallah ci teew bi nga xam ne fas nañ ko teew fii, gaaral ay kàddoom ngir réew mi yëpp. Mister Sallah, mun ngaa egsi.
Waaw, fi mën ngeen a wax Halifa def nga fi de.
Ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax, mu liggéey fi lu am solo, lu nit dul dindi, lu kenn dul fàtte.
Xalifa, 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 bul dem bàyyi ñu, Xalifa, ay waay, Xalifa, ay waay, Xalifa, Xalifa, bul
Bës ko mu génn, bës ko mu génn.
Ay waay, Xalifa.
Bës ko, bës ko mu dugg rek, waaw.
Xalifa, bul dem bàyyi ñu, Xalifa.
Ndeysaan.
Xalifa, ay waay, Xalifa.
Misaal.
Xalifa, bul dem bàyyi ñu, Xalifa.
Non, damay dem.
Xalifa Sall ngaari.
Salaamaaleykum.
Lii pour lan la?
Xalifa Sall Ngaari, Xalifa Sall Ngaari, Xalifa Sall Ngaari, Xalifa Sall Ngaari, Xalifa.
May leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma. Waaw, may leen ma tuuti rek. May leen ma tuuti ma waxtaan ak askan wi. May leen ma tuuti. Non, bàyyil ma dem.
Déedéet, dama bëgg a xam lu ci
Gis nga, waxal li ngay wax, man dama bëgg a dem.
Laa bëgg a xam lan la.
Ma ne nga wax li ngay wax, man balaa may dem, parce que pare naa pour dem.
Li ma wax loolu ci la bokk. Lu nekk ci biir valise bi?
Jël naa samay bagage, ay kayit ñoo ci nekk. At bi ma juddoo ak li ma def ci réew mi.
Léegi foo jëm?
Loolu laa def ci baag bi.
Fooy dem?
Ak sama yére yu ndaw rek.
Fooy dem?
Non, fu ma dem baax na.
Mister Halifa Sallah. Mbasa, mbasa.
Ma ne waxal, damay dem.
Mbasa, mbasa, doy na. Yéen, lan moo tax yéen amoo leen ay nopp dégg?
Dama bëgg nga wax balaa may dem.
Man li ma bëgg a wax mooy, ba tey ni still Gambia dañ la lob.
Bul ma waxati loolu.
Billaay wallaay talaay, ba tey Gambia dañ la bugga. Mister Halifa Sallah, ak foo munti nekk, xam nga ne Gambia ñu ngi ci sa biir xol bi. Te leer na ma leer Yàlla ne noonu la Gambia nekkee ci sa biir xol bi. Te nag bàyyil xel bu baax ne say kàddu téere la, te saa yu génne jëriñe. Wax nag bu yeewul yeetewul nekkatul ay wax, ay naxee mbaay la. Te say wax du naxee mbaay. Jël nga nag sa bagage yeeg ay kayit ak yëpp nga ne da ngay dem, waaye foo mënti dem bàyyil xel sa doomi réew. Mister Halifa Sallah, da nga am solo ci réew mi. Kàddu gii may wax ak yow, suma xol bi laa ko jëlee.
Non, sama yaram daw na.
Waaw, dem du lu la war.
Fi mu nekk nii mënuma taxaw. Faw ma toog.
Bul dem.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
May leen ko, may leen ko, may leen ko.
Jërëjëf. Dama naroon dem parce que li tax ma naroon dem, yow ku nekk xam na ko.
Wallaay doo dem.
Ndax réew boo fa nekkee, def fa sa dund ba màgget, mënoo fexe ba li ñuy wax, li ngay wax dugg ci seen bopp, da ngay mer. Man de bu fekkee ne Gambia ci laa bokk, waroon nañ ma jox beneen cër bu dul bi. Ndax fi mu nekk nii maa ngi nii waroon dem génn réew mi. Ndax député bi nga xam ne moom lañ ma mujjee fal, ma toogoon ci National Assembly, Tamba jeex na. Te waxoon naa leen ne bàyyi naa politique. Léegi comme bàyyi naa politique, du ma fi nekk di jaay gerte caaf, damay dem Bissau mbaa ma dem Sénégal.
Déedéet.
Moo gën.
Doo dem.
Parce que loolu laa gis.
Yow réew mi ba tey danga fee xaj, réew mi. Yaa danga fi am place. Ba tey.
Aw ma fi place. Kër dong laa fi am, te bu fekkoon damay luwaas Waaw.
mun naa génn. Gis nga li la ñàkkaloo. Wallahi lazim dara la. Lu ndaw la, lu sew lu nekk ci biir Li sew loolu nekk ci biir soow kese moo la ñàkkaloo, waaye billahi boo taxawaatoon ngay xam ne lépp dëgg la.
sew lu mel naka? Bu ma taxawaatoon man.
Yow boo waxutoon ne man bu bii mooy suma last time, nga taxawaat beneen yoon ngay xam ne lépp dëgg la.
Ma ne ndab kenn du ko ñiit.
Waaw, dëgg la, waaye nangul nañ la ko ba tey.
ndab boo ci nekkee di lekk, Doo ko ñiit, soo ko ñiitee rek am nga problème.
Nangul nañ la ko ba tey, lépp loo wax rek.
Waaw, moo tax man dama fi mu nekk nii dama bëgg a bàyyi politique.
Déet, waaw.
Te bàyyi naa politique.
Man sax ba léegi man bàyyi politique bi sax Man su ma sañoon nga am foo ci em, am foo ci bàyyi, waaye daal bàyyi moom totally, wax dëgg fa Yàlla man nekkul lu ma gën.
Yàlla, bàyyi naa politique. Du ma taxawati di laaj benn cër ci réew mi fii, wax naa ko, waxati ko. Man Halifa Sallah du ma taxawati ci réew mi jàkkaarloog Gambien si di leen laaj benn cër.
Dëgg la.
Ndax laaj naa leen cër bu nekk. Waaye dama leen waxoon ni 2021 bi moo nekk sama last chance. Buñ ma joxee réew mi ma doxal, buñ ma joxul ma dem toog.
Ba nii yaa ngi dem.
Léegi nag damay dem. Fi mu nekk nii nag li ma jaaxal mooy ban métier laa war a def, ndax njaay mi dox na?
Njaay mi man daal.
Maanaam dama doon xalaat pour jaay. Non, jaay nag ñun ay pël lañ, waaye jaay nag noonu nag dafa bëri coono te dama jëm mag. Da ngeen may seetal lu gën a yomb. No, bëy dafa bëri wax. No, ngooñ dafa bëri ay poussière, damay sorox. Jaay koko, waa koko baax na, dafa mel ni. Waa non, non, waxal beneen.
Petit cola.
Petit cola dafa weex te bariwul noonu te dama bëgg su ma duggee.
Maa ngi dem dégg.
Non, may ma tuuti, damay waxtaan.
Kon nag banana.
Non, banana baaxul. Non, li ma xalaat mooy gerte ak dugub ci mbay mi. Su ko defee da nga gis ne bu fekkee da nga ñëw yoruloo lu mat, ma nattal la. Bu bëggee ma lebal la. Waaw, baana baana. Dama bëggoon dugg ci baana baana. Noo ko gisee, baana baana?
Wallaay aw ma si benn idea. Man fi ma soxlaa sa xalaat, man lu ma war a jëriñ du baana baana. Baana baana bonul gaa de, waaye de wax dëgg Yàlla gënoon naa séntu leneen lu dul.
Wante bu fekkee gisuloo ne danaa def ay garden di roose ay ñambi ak ay suppameeg yooyu, foog naa loolu baax na.
Sa xam-xam dafa weesu loolu. Man maa ngi dem.
Léegi yow loo bëgg ma def? Taxawal, soxna si.
Mister Halifa Sallah.
Non, non, doo ñëw ba pare di ma cuxuñ may wax.
Ba tey still ndaw ñi dañ need sa idea yi.
Bul dem toog denc ak loolu, dem tëj ko, implement ko, mu génne, nit ñi jëriñu ci, ndaw ñi jëriñu ci. Mooy li ma am
pan. Léegi li ma fi toog yëpp ak li ma wax yëpp, lan lañ ci jëriñu?
Bari na.
Dama la bëgg a laaj lan lañ ci jëriñoo, bu fekkee ne sama xalaat doy na leen.
Ndax pare ngaa dem ci université bi pour jàngale?
University. Waa, xam nga nag, ndaw jàngale ndaw moo koy def. Waa, te fi mu ne jëm naa mag, mën naa am ma
def ko. Tey boo toogoon Barrow oo la pour jox la benn poste boo xam ne daf lay leer leer Yàlla ne lii dina dimbale ndaw ñi ba tey.
Non, suur naa, cere daxin suur naa. Mag lu ko rey dee ca daxin puuj paaj. Suur naa, suur naa. Mag lu ko rey dee ca daxin puuj paaj. Suur naa, maa ngi dem, suur naa. Mag lu ko rey dee ca daxin puuj paaj. Suur naa, maa ngi dem, suur naa. Mag lu ko rey dee ca daxin puuj paaj. Maa ngi dem, maa ngi dem. Gambia, bàyyi naa politique, maa ngi dem, Halifa ngi dem. Suur naa, cere daxin suur naa. Suur naa, cere daxin Halifa. Mag lu ko rey dee ca daxin puuj paaj.
Ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Ah, daw na yaram.
Waaw, xam nga suñu papa, suñu xarit, ñu ngi koy ndokkeel. Li ko waroon ci réew mi def na ko Honorable Halifa Sallah.
de. Def na ko de, wax dëgg Yàlla.
Réew mi yëpp gërëm nañ ko. Koo wax mu ne la aka am xam-xam. Koo wax mu ne la aka baax. Koo wax mu ne la aka bëgg réew mi. Te loolu nag doy na bàkk.
Te lu mu wax téere la.
Wax dëgg Yàlla, loolu doy na bàkk.
Kàddu bu
génn ci kàddoom rek téere la. Sall ngaari lam tooro budu gele, li nga digalante woon ak réew mi def nga ko. Say ata la tooñ moo tax nga resign. Waaye bu fekkoon ne sa bëgg-bëgg rek, doo mës a resign. Sa xol mësta resign te du mës a resign. Waaye nag ay at da ngay resign ci at. Waaye moom réew mi la bëgg. Moom bëggul kenn. Réew mi la bëgg. Honorable Halifa Sallah, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Maanaam nag ndeysaan, dafa am solo ci borom xam-xam yu mel nii ñu di leen waxtaanee. Kon Halifa Sallah, tey ñu ngi lay ñaan nga gunge ndaw ñi ci sa xam-xam. Di leen woo, di leen yedd. Di leen woo, di leen waxtaan, di waxtaan ak ñoom, di leen waxal.
Am na solo.
Waaw, loolu dafa am solo. Ndax réew mi day soxla xalaatam.
Bu fekkee history réew mi book mu ngi ci. Bind nañ ci history réew mi, def ko ci benn book. Halifa Sallah dina nekk ca biir book ba. Te xam naa ne ay jalooreem moo fay fees dell.
Wallaahi azim, Yàlla.
Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, mucc ak muccule, Yàlla def la ko ak sa njaboot. Buñ ca jógee ñu dem seetaani Fulamaan bi te dellusiwaat.
Aha kay.
Sin ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Fere ñu xaar Fulamaan bi jógee ci Abuko ñëw fas yéene waxtaan ak réew mi. Ñu ngi laa déglu, welcome nañ la, egsil.
Yéen waa Abuko, tàccu leen waay.
No mbaɗɗa?
Salamu aleykum.
Waaleykum salaam.
No mbaɗɗon?
Jam tun.
Mbar jam woni?
Jam tun.
Jam tan kay.
Alhamdulillah.
Barikalla. Jam tan kay. Bàyyi leen coow bi, bàyyi leen coow bi, bàyyi leen coow bi.
Waaw.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi ci rek.
Mbaa defu leen dara?
Alhamdulillah.
Jàmm rek, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Barikalla.
Jàmm rek. Yow yaa ma call wala kii moo ma call?
Man maa la call. Man maa la wax nga ñëw fii tey.
Waaye yaa ngi meroon bi maa call de.
Non, maa ngi suma xol bi jeex na torop.
Lu xew?
Ñun amuñu lu nekkul Abuko fii. Abuko la ñu nekk. Man bi ma amee 35 at, maa ngi fii Abuko.
Di def.
Yegg fi liggéey fii.
Loo fiy liggéey?
Man damay jaay xar ak béy. Xar laay jaay ak béy.
Ah, kon xanaa yow
nag bi tamit damay mos tuuti.
Yow da nga mun a gindindi réew mi ci seeraay ndawal gi?
C'est yàpp bi seerul. Jur bi moo seer.
Ah, jur gi ngeen di jënd di ko rey moo seer.
Jur bi ñuy jënd di ko seer, di ko jaay, moom moo seer. Ndax soo jëndee jur boo xam ne dafa seer, foog nga jaay ko mu seer.
Te yéen bu ngeen
Léegi soo waxee ñu ne Abuko mooy jaay bu seer, déggul Abuko. Jur bi moo seer. Yàpp dafa seer léegi. Soo jaayee, jëndee nag bu mag, doo ko mun a am dara. Yak bi kese ngay am. Doo ko mun a am dara, biir bi, yak bi ak noppa yi.
Su loolu rek ngay mën a amee dara.
Loolu rek nga mun a am dara. Waaye yàpp bi ci boppam amul dara.
Waaye boo jëndee nag bi xam naa lu mu seer seer, nga jaay kilo 300, 350, war ngaa mën a am dara.
Soo ko jaayee 500 sax doo am dara. Kanaa geen bi ngay am ak tànka yi.
Loolu geen gi tànka yi noo ci amee?
Loolu rek ngay baxal nga mun koo jaay keneen. Pour ñi nga xam ne seen ndigga yi day metti ak dañoo kaw ak tooy. Ñooñu ñoo ci tane, waaye bu dee affaire yi yàpp bi rek, doo ko mun a am dara.
Lu tax nag yéen ñaxtuwu leen ci ñi leen di jaay jur yi seer yi?
Ñaxtu bi nag moo tax ma oo la tey.
Aca waxal.
Balaa ñu wax ne daal jaaykat yi yàppa yi dañu seeral yàpp bi. Yàpp bi ñun seeral luñu ko.
Réew mi moo seer. Yàpp bi moo seer ci réew mi.
Waaye ngooñ du ngeen koy jënd, ngooñ?
Ndax tey bu fekkee da nga jënd si jur, yaa ngi ko jox ripaas, yaa ngi ko jox ngooñ, yaa ngi ko jox ndox, yaa ngi ko toppatoo, ut waañman buy fanaan, yaa ngi attaaye, yaa ngi joxe dépense, yaa ngi sukki sa kii bi.
Lépp.
Yaa ngi toppatoo, yaa ngi jël per, yaa ngi pikir. Loolu yëpp soo paree nga génne ko foofu, dara du des.
Yéen kay léegi ngeen jël métier bi jox ko client yi kon.
Ñun waa Abuko nag ñu ngi wax ne ngeen ñëw jënd suñu xar yi ak suñu bëy yi ak suñu nag yi, ndax daanaka lamb na.
Dafa seer.
Bu leen yaakaar ne nag ñun ñoo ko seeral.
Dafa seer.
Réew mi ci boppam moo seer.
Dem ngeen fu ngeen war a dem, ngeen ñaxtu lii?
Non, fan lañ war a dem pour télévision? Télévision moo gën a gaaw. Président Barrow sax ñun ñoo koy jaay yëpp. Moom xam na ne yëpp seer na.
Wax dëgg seer na moom. Bu ngeen bàyyee xel yéen njaboot yi am 200 dépense, ñooñu duñ lekk yàppa de.
Te boo gisee président Barrow ñëw fii di jënd yàpp, suñ yàpp bi moo gën a neex yeneen yàpp yi. Jënd yàpp Abuko moo dàq fuuf nga jënd yàpp feneen. Kuy jaay yàpp, kuy jënd yàpp, yàpp bu seer, bu neex, foog nga ñëw Abuko. Abuko moo gën a neex yàpp.
Waaye yàpp yi Abuko di jaay, moom la Latrikunda di jaay, moom la Serekunda di jaay.
Déedéet, bokkul cafin. Cin bokkul cafin.
Xanaa kon da ngeen di xorom seen xar yi?
Billaay wallaay, bu ma la waxee dëgg, cin bokkul cafin. Ndax yàpp bi ngay jëndee Abuko, soo lu mu lay saf ak boo ko jëndee feneen bokkul. Soo ko jëndee feneen wonaa gootum.
Kon yéen xar yi.
Haala Pulaar, haala Pulaar.
Non, wonaa gootum.
Haala, kaaral mu wax ci Pël.
Acca, waxal.
Haala Pulaar.
Wonaa gootum. Tew on Abuko, ko on ɓuri welde, ɓuri moƴƴude, ɓuri laaɓude. Menen ko on tew men yeeyata. Ko ɗum waɗi hay président on ko toon arata sooda tew.
Léegi yéen jàpp nañ leen. Kon yéen xar yi ngeen di jaay ñi dëkk Serekunda, Banjul ak Brikama, da ngeen leen dee def suukar. Yéen bi ngeen di jaay ci seen biir place bi ngeen di ko xorom.
Sukkar e tew.
Bu ngeen ne cafka gi bokkul kay.
Non, non, xam nga soo gisee ñu oo la sax pour ñu waxtaan ak yow, mooy ñoom dañu bari dañu nekk di jaay yàpp ci beneen place. Fii yëpp fii la ñu koy jënde Abuko.
Waaw, li nga wax ne yàppi Abuko ak yàppi yeneen place duñ benn.
Bokkul, ñoo gën a saf.
Moo tax ma ne kon yéen seen bopp da ngeen koy xorom.
Yàpp Abuko bi kay moo Su fekkee ne da nga ma yàpp bi nekk Abuko saful, kenn du ko jënd.
gën a saf. Yeneen yàppa yi kon dañ leen dee suukar.
Eey, ko kanko ɓuri welde.
Léegi nag yéen ñi bugg a yàpp, ñëw leen Abuko. Yàpp Abuko bi moo gën a saf. Loolu am naa ci droit.
Waa, léegi yow soo waxee loolu, kii ñëw Serekunda, ñëw Abuko pour jënd, kon du jënd sa xar bi, du jënd sa béy bi. Soo waxee ne yàppi Abuko moo gën a saf, kon ki jógee Serekunda du ñëw Abuko jënd, parce que moom tam su jaayee du safle, du jarle.
Soo ko jëndee Abuko kay day saf.
Déedéet, boo ko jëndee Abuko war koo dem jaayi, kay jëndi dina, Serekunda saflewul, Abuko moo safle.
Soo génnee Abuko rek safatul dara.
Hay.
Voilà. Ko soodooɓe yahata sooda Abuko naɓa yeeyitoya.
Soo jëndee yàpp Abuko, nga génne Abuko, safatul dara.
Léegi da nga koy jënd Abuko, jaay ko Abuko.
Waaw, mu saf.
Mu ngoog.
Béy wi nekk Abuko moo gën a saf. Xar mi nekk Abuko moo gën a saf.
Nag bi.
Nag bi nekk Abuko moo gën a saf.
Kon de bu eboo ngeen tabax baar yu bari ci biir Abuko, xam ne ñi nekk ci gox yëpp dina ñëw Abuko jaay si.
Ñun waa Abuko de, suñu njaay mi melatul noonu de wala?
Du mel noonu kay.
A waɗi sokkeeku hannde?
Billahi.
A waɗi to sokkeeku hannde?
Eey.
Jaay nga, jaayuloo nag wala xar?
Non, non, hannde ko ɗiɗi pet mi yeeyi.
Gisuloo.
Ñaari xar la jaay.
Ñaari xar la jaay. Man 30 nag laa daan jaay par bis.
Léegi tey loo jaay?
63 kar.
Tey loo jaay?
47 bëy.
Billahi.
Léegi damay toog 2 fan duma mun a jaay.
Tey jaayoo dara?
Tey benn xar laa jaay, bopp bi laa jaay, bopp bi kese laa jaay.
Demal ca dex ga nga sangu jiwaat.
Alaaji Jeng.
Juróom.
Alaaji Jeng, Alaaji Jeng mu nekk fii Abuko.
Waaw.
Moom moo nekk suñu njiit fii. Alaaji Jeng. Alaaji Jeng. Ar gaay. Jeng Sala Boynde ar.
Alaaji Jeng nag laa soxla, ndax kii danaa mën a wax ak moom. Xaw ma xaayaan ku dégg séeréer.
Alaaji, Tabaski daaw ñaata xar nga jaay?
Jaay naa 200.
200 xar.
200 xar yu teg na, Alaaji, waxal.
200 xar.
Teg na juróom.
200 xar ak juróom nga jaay.
Yow ñaata xar nga jaay daaw?
350.
Yow?
Man kay 150 laa jaay. Man garaaw, maa gën a tuuti lu ñu jaay.
Ren nag ñaata xar nga indi?
Ren ñaata nga jaay?
Ren jaay naa 225.
Waxuloo dëgg. 25 xar nga jaay. Ren jaayuloo dara, Alaaji.
2025 kay, loolu kay.
Waxuloo dëgg.
Waaye lan mooy 2025?
Mu ne?
Suma olof yi leerul. Xam nga man.
Yow yaa ngi yàq der Abuko.
Mu ne 2025.
Xam nga bu 2000.
Juróom benn kese nga jaay.
Mu ne jaay na xar 2025.
Fii ci dëkk bi.
Ci biim réew.
Alaaji, ci dëkk bi nga ko jaay.
Nekk de.
Abuko bii.
A haalaani goonga de.
Wonaa goonga de.
2025.
Déedéet, dafa foog ne si at boobu la ñu nekkee.
Man maa ngi Man maa ngi dem.
2025.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon
Maa ngi sant waa Abuko, Alaaji Jaañ. Maa ngi laa sant di la gërëm.
Bu cay.
Ndax yow yaa tax ga Abuko fii ku nekk gis boppam. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Président Barrow.
Bul jooy de.
Tegal loi boo xam ni képp kuy jënd yàpp nga ñëw Abuko. Su ñëwul Abuko nga tëj ko ci kasu gi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bàyyi ma, damaa dem. Bàyyi ma.
Su jëndul Abuko kar wala nag wala béy nga tëj ko kasu.
Waaw.
Ñun waa Abuko sonn nañ.
Souleymane, damaa dem.
Ñun waa Abuko sonn nañ.
Jërëjëf.
Dégg nga? Kii ñi nga xam ne dañ jaay kar ak nag te fekk jënde wuñu ko Abuko, seen yàpp yi dafa forox.
Souleymane, bàyyi ma.
Wonaa ko yàpp Abuko ɓuri welde?
Eey, ko Abuko ɓuri welde. Kanko.
Abuko.
Eey.
Weli.
Yàpp Abuko moo gën a welde.
Bàyyi ma, man damaa Hay.
Yaa ngi dégg? Président Barrow.
Barrow.
Ñun waa Abuko ñu ngi la ñaan.
Waaye yéen réew mi amul luwaa de.
Képp koo xam ne jënduloo kar Wala nga jënd bëy.
Abuko. Abuko.
Wala nag.
Abuko.
Wala yàpp.
Abuko.
Fekk du Abuko.
Abuko.
Tëj ko si kaso.
Waaw, waaw, bàyyi ma.
Xam nga lu tax ñu wax loolu?
Déedéet.
Bu njëkk Abuko ñi fa nekk dañoo ñëw ak seen oto. Jënd ak full kër lakka ko kar kar.
Léegi loolu amatul.
Feeskat yaa ngi nii.
Wàññi leen ndawal yi.
Taxawal ma wax la.
Man kii wax suma noppa yi mu ne. Waaw. Time bi dafa jeex.
Waaw, bu da na time am jeex. Waaye ñun suñ time bi des na.
Des na.
Yaa ngi dégg? Feeskat yi bu ñu ko yar dañuy am dépense. Léegi da ngay toog ñaari fan doo fees.
Ñiy raxas nag mbaq yi.
Ñiy raxas mbaq yi. Ñiy jaay kar. Soo ñëwee, soo amul kar sax nga jaay karam jàmbur mu jox la dara.
Waaw, doo ma bàyyi.
Ñiy jaay béy. Soo amul béy nga jaay béy jàmbur mu jox la dara.
Ndeysaan.
Ñiy jaay nag. Soo amul nag ñu jaay jox naay nagu jàmbur ñu jox la dara. Léegi nag da ngay toog yow sa bopp nga am nag doo ko mun a jaay. Suñu nag yi lambal. Wala ku ci xam dara nga jox ñu tuuti lu ñuy suy foofu pour ñu mën a jaay suñu nag yi.
Sin ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Waaye yéen Fulamaan bi tam war naa wax ne ndawal yi jaay Abuko moo dàq ndawal yëpp.
Waa, ah, déet, sañ na ko di, comme fa la ne, Abuko la ne.
Ah, d'accord ma.
War na ko mën a wax.
D'accord ma de. Ndawal ndawal rek la di. Bu waxee ne ba jaay Abuko moo dàq.
Defal ndànk de, da ngay laaj Salaam ma nekk Latrikunda.
Ma yow Salaam mi.
Wala Yembere.
Tey jot naa benn complaint.
Wala Yembere.
Maire ba mu ne dañoo toog fii di wax ci ndawal li, di wax ci ndawal li, te jaaykati ndawal bu bon a bon bi mu ngi ci seen biir. Ma ne ko mooy kan? Mu ne booy bu njool boobu. Ma ne ko déet, bonul nag yaa.
Salaam.
Waaw, waaw, Salaam de lay wax.
Treize.
Waaw, waaw, foofu de laa dajee mu marché.
Yow di nga leeral loolu yow wala Yembere.
Waaw, waaw.
Ñang fa laay profité nuyu waa Abuko yëpp.
Ah, kay.
Di nuyu ki nga xam ne mooy Alaaji Jaañ. Ma nga Abuko.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Saay bu suñu soxla jaaree ci loxoom daf ciy taxaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa nga Abuko. Moo xam séeréer nga. Parce que Abuko léegi ñëpp a fa ne.
Waaw, waaw.
Pël yaa ngay napp.
Pël yaa ngi fa.
Non, pël yi ñoo moom nag ak meew. Waaye léegi séeréer yaa fa ne. Te ñu nga bàyyi fale. Dégg nga maam Siin ak Saalum, bàyyi géej gi bañ a dem nappi, nekk foofu Abuko di jaay xar, man xam naa ci dara.
Waaw, waaw, loolu.
Dégg nga?
Mbir mi nag
Joolaa yaa nga fa di jaay ay nag, ba pare di jaay ay café Touba. Man gis na, jaay, waaw.
Joolaa.
Joolaa yaa ngi jaay café Touba léegi di.
Bu fi tudd njaago yi de. Ñaari njaago fi nekk.
Laay laay, njaago yaa nga fa.
Njaago yi lu ñuy jaay?
Ña nga fa di jaay ay laxas.
La
Ña nga foofu Abuko di jaay laxas.
Yow de bu la njaago yi téye tey, bokkuma ak moom dara, xaw ma ko, fii lañ dajee.
ñu nga di jaay Laxas, man gis naa loolu yëpp.
Waaw.
Waaw, ñooy raxas butit yi.
Waaw, mu ngoog. Léegi doy na, doy na, waaw, balaa ngaa tudd ñeneen ñu kal la. Xam nga Imam Ousmane Dia wax na la ne soo bàyyiwul sa xel, danañ la kal ci mbedd yi.
Ah, kon baax na.
Baax na.
Ay ca, ñu ngi nuyu baax Yaya Jammeh, mu ngi fa. Jaaykatu yàpp la, ñoom Manduwaar, maa ngi leen a nuyu baax di leen ziar. Ñang, tey foofu laay waxee ki may may programme bi.
Waaw.
Suñu maam, suñu xarit, waaye suñu yaay, réew mi naw ko lool. Ñang, su ma la laajoon ban nit moo njëkk a samp kër Tippa Garage, doo ko wax.
Déedéet.
Man xam naa ko.
Man de xaw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Xam nga yow xamoo ko.
Déedéet.
Kon xam nga xamoo ko.
Waaw.
Man xam naa ko, dama bëri xam-xam.
Yow foo nafare?
Man? Hay kasara, fii laa nafare, Bay Alaaji Ali Mbaye ma nafaral. Maa la ko wax.
Wax ma kan la.
Sunu yaay Nancy Wage. Di jigéen ju baax, jigéen ju mën góor. Jamono ji nag ma nga Jaabang.
Ok.
Nekk fa nekkin wu rafet, ñëpp nawloo ko. Yaay Nancy Wage, kontaan nañ ci yow de.
Moo njëkk a samp kër.
Moo njëkk a samp kër Tiba Garage.
Aha kay.
Kontaan nañ ci yow baax. Këram moog mool bi ñoo jàkkaarloo nii ci Tiba Garage. Yaay booy, yàlla na sa jàmm yàgg. Gis nañu cofeel gi nga am ci ñun, waaye ju ko raw lañ am ci yow.
Waaw, sànq nii rek maa ngi jëli suma ñaw bi rek, dajeeg tamit benn mère bu ñu naan Yaa Ndey Njaay. Mu téye ma ci loxo, xamal ma ne naa la jottali bi leen nuyoo, ne programme yi Waagaan Show du ko mës a raw. Te bam ñuy topp du tey, ca Unique FM la ñu daan topp ñuy def lamb ji. Nee na samedi amutoon fenn fu mu daan dem te suñ programme boobu jeexul.
Ndeysaan.
Ba tey mu ngi ñu topp nag, fuñ mënti jaar rek maa ngi leen topp di leen bàyyi xel.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay wax jërëjëf Njaay Jaata Njaay, am loo morom. Westfield lañ daje, xam naa bu seetaane dina xam ne moom laay wax.
Dëgg la.
Kon ñu dem ak short break te dellusiwaat.
Ayca.
Sin ma ngay nelaw, bu yewwoo xalam yi jiin, bu yewwoo samar yi jiin.
With so many things to do in a single day, it's important to have a network you can trust. When there's family and friends to connect with and business calls to make, you need a network that is reliable and fast. Talk longer, browse faster, go farther, and roam wider. When your network is solid, the world is your oyster. Qcell, your trusted network in the Gambia.
Looking for the fastest and easiest way to receive money transfers from abroad? Well, Q Money and Ria just made it happen. Now you can receive international money transfer from Ria directly into your Q Money account with no additional cost. Once you receive an SMS alert about your transfer, walk into any Q Money agent across the country to receive your payment for free or use the money immediately to buy credit, Q Power, and other Q Money services. It's fast, safe, and convenient. For more info, call customer care on 133. Q Money, Sunu Kalpe. Terms and conditions apply.
Sin ma ngay nelaw, bu yewwoo xalam yi jiin, bu yewwoo samar yi jiin.
Waaw kay, bu ko defee rek, ñu dem rek seeti président Adama Barrow, góori Fatoumata Bah Barrow, ay góori Sadio Mballo. Président mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Mu demoon nag ca Basse, doon fa ubbi marché ba nga xam ne ñu ngi ko doon defaral waa Basse, gaaral fa ay kàddu, ñu dem seetaan ko te del
Ayca, ñu dem te delsi.
Sin ma ngay nelaw, bu yewwoo xalam yi jiin, bu yewwoo samar yi jiin.
Waaw kay, ñu xaar rek ki nga xam ne mooy président Adama Barrow, góori Fatou Ba Barrow, waaye góori Sadio Mballo, président réew mi. Jamono ji may waxee yéen, dama ko topp si fii ci Basse. Mu ubbi nag tey, ubbi marché bu rëy bu mu tabaxal waa Basse. Mu jógee fa nag, ma ñëw fas yéene waxtaan ak moom nan la gisee mbir mi. Mister President, mun ngaa egsi.
Ah, kooku président Barrow.
Waaw, waaw.
Barki Rasulillahi. Président bi baax ci réew mi.
Ah kay.
Ki nga xamante moom la ñuy wër.
Foor na.
Réew mi moom lay wër.
Góori Sadio Mballo.
Basse moom lay wër.
Góori Fatoumata Bah Barrow.
Moom lay wër.
Wallahi lazim.
Gambia moom lay wër.
Waaw kay.
Salaamaaleykum.
Sa tek tekkaral bi yaa jig réew mi.
Waaw,
yaa baax ci mim réew. Xoolal. Bii président ku ko am loo di wax.
Bii président, bii président ku ko am loo di wax. Bii président, bii président ku ko am loo di wax.
Dollil, dollil, doyagul, dollil. Tey la fii la Basse, dollil.
Biim réew, Barrow ko moom.
Waaw, waaw.
Réew mi Barrow mooy kii ko moom. Lu ko waral, xoolal.
Mim réew Barrow ko moom. Réew mi Barrow mooy kii ko moom. Dikkal. Ewaay.
Mim réew Barrow ko moom.
Waxal ca kaw kaay. Réew mi Barrow mooy kii ko moom. Takki sa gidda.
Biim réew
Barrow ko moom. Dikkal, ñëwal kaay. Réew mi Barrow mooy kii ko moom. Foor na.
Barki Rasulullah.
Réew mi maa ko moom, waaye ñoo yéen ñoo ko bokk.
Ok.
Dégg nga de, ak a dégg olof.
Da fi ma toog nii, yéen a ma fi teg. Su ngeen ma fi teguloon, du ma fi toog.
Wallahi lazim.
Maa ngi nuyu Basse yëpp.
Basse yëpp nuyu nañ la.
Di nuyu sama ñaari soxna yi ma àndal.
Ndeysaan.
Dañ sonn, xam naa ñu ngi noppale ko.
Noppal ci biir, waaw.
Fatoumata Bah Barrow ak Sadio Mballo Barrow.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu.
Ok.
Di nuyu ban su Basse, képp ku fi yeewoo maa ngi lay nuyu.
Loolu foor na.
Di nuyu képp koo xam ne ànd nga ak man ñëw fii ci Basse. Maa ngi lay gërëm di la sant. Ndax liggéey yombul.
Waaw, waaw. Tey ñu gis na ñëw nga ubbi marché bi Basse. Gaaral fi ay kàddu, pare wax ji bari lool. Lan ngay wax gaay?
Damay wax ne kii liggéey, warloo bañ ku wax.
Waaw.
Ndax liggéey ak wax ñoo ànd.
Te tontu day tardeel kii dem.
Te man bugguma ku noppi sax, bugguma ko. Nañ wax rek, man ma continuer di def. Ndax loolu lañ ma xamee.
Jëf bi ëpp wax.
Li ma liggéey yëpp moom ak wax ñoo ànd.
Naa la wax lii.
Comme wax bi nu may ànd, noonu la ma Yàlla di dimbalee, liggéey bi di gën a dem kanam.
Ngay avancer ci kanam rek.
May gën a avancer dem ci kanam rek.
Rek, maa la lii de.
Ndax bu fekkee yaa ngi liggéey, nga ne kenn du wax, loolu fan nga koy teg?
Mënta ñàkk, il faut ñu wax.
Da ngay liggéey ñu boole wax. Waaye man li may def dama koy def, ni ma koy defee nag xam naa ko. Xam naa ko de.
Góor fit.
Xam naa ko de.
Xam nga ko.
Li ma koy defee xam naa ko de. Fi ma ko daan teg, fa laa koy tegaat rek. Ñi wax la nañ wax rek. Waaye man li may def rek xam naa ko de.
Da nga xam li ci marché bi.
Te dinaa ko continuer di def.
Xam nga li ci marché bi, dem marché ndugi.
Te ji nga marché bii, ku ne xam ne marché Basse ni mu meloon.
Dëgg la.
Ak tey ni mu mel.
Wax dëgg.
Nga xam ne wuute na. Waaye yéen waa Basse, ana ngeen?
Waa, ana waa Basse waay?
Ay waay, xoolal mbooloo mi waay, lii lan la?
Ñoo ngi nii, ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii taxaw.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii taxaw.
Albuloo kase.
Waaw, waaw.
Albuloo kase.
Waaw, waaw. Albuloo kase. Waaw, waaw.
Albuloo kase.
Waaw, waaw. Yankatang ndinkaani ma albuloo kase. He Yàlla.
Kon maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Waaw, waaw. Basse ñëpp a ngi lay fay.
Di wax ne Basse démb ak Basse tey wuute na. Li ko waral nag mooy liggéey warul em Kombo rek. Dañu war a dem ci àdduna bi fépp foo xam ne ci Gambie la bokk. Te ay nit di fa fanaan di def li nga xam ne moom mooy marché, war nañu fexe ñu ni tamit ñu àggale fa suñu liggéey ci biir Basse. Moo tax tey pour projet bi mun a am de.
Loolay fulla.
Loolu tax projet bi mun a àgg ci Basse de.
Dëgg la.
Te Basse ni mu àgg ci Basse nag dina àgg ci yeneen dëkk, ndax man réew mi laay liggéey.
Waaw, waaw.
Liggéeyuma gox, liggéeyuma dëkk, réew mi laay liggéey, réew.
Waaw, xam nga président, buñ bàyyi xel ci élection bi, ñi sànni ci Basse moo ëpp ñi sànni ci réew mi. Te waa Basse ne kàddu yi nga yëkkati du woon yow yaa ko war a wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo saytu marché bi ñoo ko waroon a wax. Da ngay jéggalu ci loolu wala da ngay dëggalaat kàddu gi?
Day waxal boppam.
Li nga wax to laajaat ko ma dégg.
Ay waay, moo dégg olof de.
Man gis nga kii dama koo bëgg.
Waxaatal.
Ma ni waa Basse nee nañu ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci tund Basse ñoo ëpp ñi sànni carte ci réew mi jamonoy élection ba. Nee nañ marché bi ba nga ko sampee kontaan nañ ci lool, rafet na, yanji na. Waaye dafa am ay kàddu yoo xam ne yaa ko gaaral fii ci biir marché bi, wane ne képp ku fi bëgg a am place dafa am fooy jaar ñu jox la place. Ñu ne yooyu kàddu du sa kàddu. Keneen moo ko waroon a wax, mooy ki saytu marché bi. Da nga koy dëggal wala da nga koy weddi?
Ma ne, du maa tabax marché bi.
Waaw.
Du man maa wax kàddu gi.
Yaa indi suuf.
Ndax dama dem jëli waa Kombo ne leen de jiite leen marché bi?
Déedéet.
Dama jëli waa Basse ne leen nag, waa Brikama ne leen jiite leen marché bi?
Déedéet.
Ki ma wax fu mu nekk du Basse.
Waaw.
Du doomi Basse.
Aha kay.
Bokkul ci Basse.
Aha kay.
Yaa war a wax.
Commandant ak kansula yi benn la.
Waaw, waaw.
Nañ bàyyi waxi politique. Man taluma politique de.
Jëf rek.
Man liggéey naa li may liggéey ba pare.
Waaw, waaw.
Gambien si fal nañ ma. Te dañ ma yàkkamti. Te liggéey lañ ma fi tegee. Kon wax ji duma ko tal.
Aha kay.
Jëf rek. Li may wax.
Waaw, waaw.
Kansula bi Ak commandant bi yëpp benn lañ.
Jëf rek.
Waaw, waaw.
Kon nag ku ma fi teg nañ ko, li ma wax nañ ko déglu, ñu jëfee ko, ndax leneen mun a ñëw.
Nay leer saay, nay leer, Barrow bëggul lëndëm, nay leer dikkal.
Nay leer,
Barrow bëggul lëndëm, nay leer saay,
nay leer, Barrow bëggul lëndëm, nay leer.
Ñëwal.
Ay, nay leer.
Comme day leer nag, comme day leer nag, fii lay leeree.
Waaw, nay leeree kay.
Ma di leen waa yéen jigéen ñi war a dugg si marché fii.
Waaw.
Ana jigéen ñi, yëgal leen seen loxo.
Ana jigéen ñi.
Ma nga ne toog, ay Seen kaala yu rafet.
seen loxo. Bari ngeen, macha Allah.
Waaw, waaw.
Jigéen ñi Basse dañ yàgg a sonn.
Ah, kay.
Waaye dañ yàgg a am jom.
Ah, kay.
Lenn rek laa leen di waxal. Ni ngeen di ñëwee marché di ci sonn, di sonn marché, xam naa ci dara. Dama yàgg naa dugg.
Nga ne?
Loo daan dugg, Barrow?
Mbaxal gu tooy.
Nga ne?
Mbaxal.
Bu ma ko daan dugg, foog ma jënd gerte bi ñuy wax noflaay.
Waaw.
Noflaay.
Ah, mbaxalu Saalum da nga ko daan tooyal?
Dama ko daan tooyal ba mu tooy.
Ah, bu yàpp wala bu jën?
Bu jën du ci am, yëpp du ci am.
Ah, mbaxal Saalum day am yàpp di, Mister Barrow.
Man waxuma bi am keccax bi laa wax.
Keccax, waaw.
Bi am keccax bi laa wax, keccax.
Ah, mbaxalu keccax bi.
Waaw, bi am keccax.
Mbaxal, waaye mbaxalu Saalum.
Am tuuti nitatu.
Waaw, mooy mbaxalu gerte.
Nitatu foorax bi.
Waaw.
Boobu laa wax.
Ah, boobu nga daan dugg.
Su ma duggaat noflaay bi ba pare.
Waaw.
Kanja laa ciy teg.
Jaay day di daa teg sa jaxatu.
Laal suma jaxatu.
Waaw, waaw.
Def suma kaani bu dijj.
kaani bu dijj. Laay day Barrow bëgg naa la de.
Su ko defee nag bu ma neexee.
Waaw.
Ma natt ci maalo bu dijj bi wala maalo bu no.
Moom dijj baa ko neex.
maalo bu Bu ma ci natt baax na.
Dijj baa ko neex.
Lingom.
Nga ne?
Lingom man mosuma lekk mbaxal ak lingom. Déedéet, ma ñun xamuñ yooyu. Ñun waa Mankamakunda lañ.
Togg nga na ba noppi.
Xamuñ yooyu.
Togg nga.
Kon jigéen ñi, li ngeen daan daj ci bu rigole, su Yàlla ji tawee, ndox mi du am fu mu jaar, xet gi di leen rey, loolu yëpp deñ na. Marché bu bees, pañe yu bees, sañse yu bees, ngeen ñëw dugg si, mbaxal gu bees, Ceebu jën gu bees ak maafe bu bees.
mbaxal nag. Waaw, Mister President, mbaxal dëgg boo ko lekk, loxo ngay jël wala kuddu?
Loxo ngay jël di ko dank. Miim réew Barrow ko moom.
Waaw, réew mi
Barrow ko moom. Réew mi Barrow mooy kii ko moom. Uyaayooy.
Miim réew Barrow ko moom. Ñëwal kaay.
Réew mi.
Ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Waaw kay, waaye li ma jaaxal mooy moom gaaral kàddoom gi jur na coow de.
Non, waaw, xam nga nag li ko waral.
Mooy maanaam bu dara beesee, bu amee dara lu bees rek am lu yokku.
Dëgg la.
Waaw, te nag jëf ak wax a ànd. Waaw, jëf foo ko fekk wax dina fa am yoon. Kon jëf jeeg wax ji yëpp lu rafet lañ ci jublu. Man li ma ci neex rek mooy discours bi mu def. Ree naa ci bay bëgg a dee, ndax xam nga ne kon moom daf daan duggi marché. Xam na liy nekk ci Xam na comme ça xeeti ndugg yooyu.
marché ba, waaw, waaw.
Ku mën a ndugg mbaxal ak yeneen ak yeneen.
Ba xam lépp.
Xam nga mbaxal.
Waaw.
Kon président ñu ngi lay ndokkeel. Waaw, na xam nga nag réew buy dox yu mel nii rek moo koy doxal.
Ok.
Ndax tey boo xoolee Basse, dafa am ñoo xamante ni ñoom ñooy comité bi yor wàllu marché baak yu ni mel. Tey kontaan nañ.
Loolu am na solo.
Kansulo ba it bég na. Ndax ñoom lii lañ ko, ñoom lañ ko liggéeyal. Kon marché boo gis bëgg na lu mel nii. Ñun waa Basse, képp ku fay yeewoo, ñu ngi lay ndokkeel, di la ñaanal jàmm. Waa Basse dañ ñuy seetaan, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax.
Wallaay, kenn du ñoom.
Di leen ndokkeel ci marché boobu.
Kenn du ñoom ci ñun.
Mu ngi noonu.
Waaw, bu loolu weesoo rek, ñu dem indi surprise. Waaye balaa ñu ko indi rek, ma nuyu Baye Alaaji Ali Mbay bëgg ma xal. Suñu papa, suñu xarit, nuyu Baye Matar Sarr ca Nungu Caaren, di am mbégte ci moom, di nuyu Handaw Sall traffic light, di nuyu yaa Adu Boy Fall fii ci Bakaw, Anti Jogomay Sarr ca Banjul Gloucester, Aji Maa Jigéen Seck di ko nuyu moom it lu bare bare, di fàttali askan bi 4th March bi ñu ne di àjjuma, incha Allah, di programme bu rëy fële ca Banjul, di Fatou Faye Ngom. Di ñaan Banjul yëpp génn ñu jàpp ci bu baax a baax, dina ci am solo.
Am na ci solo, Fatou Faye Ngom bu xewlee ñëpp a xewle. 4th March kon ñu ngi koy xaar, waaye on the 5th March ñu nga war a dem Léona Niassène ci seen siyaare bu mag ba. Waaye on the 12 March boobu la Serigne Hadi war a amal fii conférence bi ci jumaay Xaddafi bi. Dina am solo, waaye on the 19 March boobu, waaw, ñu nga kër Alaaji Karu ca siyaare ba.
Waaw, waaw, waaw.
Ñu nga kër Alaaji
12 March tamit mu nga am programme bu rëy bu am Kawur.
Waaw.
Suñ papa Baye Mor Ñang moo koy def.
Baye Mor Ñang.
Waaw, 12 March nag li xew bari na, ndax ci la Salaam di ngénte.
Waaw.
Boole ko, waaw, ci la Salaam di ngénte boole muur. Suñu baay Baye Mor Ñang ca Kawur, ci lay def programme am bi. Suñu papa, suñu xarit fële ca Xaddafi moom it ca la programme am ba.
Waaw, Adi Ñas.
Waaw, mbir mi nag dana xat lool, waaye lépp rek Dana teew incha Allah.
dana ala daw me, waaw. Waaw, waaw.
Bu ko defee rek, waaw.
Nañ dem te ñëw, waaye buñ ñëwee.
Waaw.
Ma nuyu suñu xarit boo xam ne rakk la ci sunu baay Matar Sarr. Ñu koy inspecteur Sarr, mu ngi fii ci Serekunda ci police bi.
Maa fa dem tey.
Dem nga fa tey?
Yaay léegi la, maa fa dem tey gis ko. Mu ne ma li nga ut dinaa la ko defal, waaye su ma paree fii laa laa téye. Ma ne ko man nga wax wala Waagaan? Mu ne ma gis ma Waagaan, yow laa gis. Ma ne ko man xaw ma Waagaan de, dañ dee dajee rek. Mu ne ma yow Khady Niang fii ngay yendu tey. Maa ngi nuyu police yi Serekunda yëpp.
Waaw,
wax dëgg Yàlla, la ma demoon uti yomb ma lool, sonn ma benn yoon, dama egg ñoom ñëpp ñu accueillir ma, te toppatoo ma nice. Maa ngi leen di jaajëfal, jigéen ñaa góor ña fa nekk ñëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ah kay. Mu ngi noonu, ñu dem seeti surprise bi rek, dellusiwaat.
Waaw, ñu dem seeti surprise bi te dellu si.
Sin ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Waaw kay, ñu toog nag xaar surprise bi kum doon. Sunu xarit la, ku baax, ku réew mi bëgg, koo xam ne saa yu toogee fi yóbbu ma ardo, 304 appuis laay am saa yu fi toogee rek ma dem ardo, waaye du ma leen wax kan la, bu dugg seen ngeen xam ku mu doon. Salaamaaleykum. Baye Ali Alaaji Mbay dikk na. Baye Ali Alaaji Mbay dikk na.
Gone yi de.
Baye Ali Alaaji Mbay dikk na. Baye Ali Alaaji Mbay dikk na.
Xadi. Fa bëgg a noos. Boo dee génn télé, fa ngay sol loo xam ne fa ànd, ndax dëkk bi fi ne fañ gaaw ci yàq der.
Waaye Baye Alaaji Ali Mbay.
Man fa di ko xam nga dàll yi moo solo nag. Dàll yoo ñuul.
Yu ñuul.
Àndut ak loo weex di.
Déedéet.
Loolu xaaral ma wala dàll bi, xaaral.
Baye Alaaji Ali, ñëwal.
Xaaral ma wala dàll yi.
Man sax waxatuma Baye, maam laay wax.
Dàll bi de laa soloon bii.
Xanaa bii Dubaay nga ko jënde woon?
Waaw, Dubaay laa ko jënde woon de, waaye bu fekkoon ne xaftaan bi fa ñuul.
Waaw, waaw, dana ànd.
Wala yeneen wëñ gi.
Waaye lii nga takk fii mu fetal soo ndaw sile fa koy jël.
Moo fa feeñ.
Hay, bañ a feeñ.
Fa ñoo ne kii xamul la
fetal soo ndaw si jël na dàll wi.
Yow xamula noos, may ma. May ma, ma dikk ñu waxtaan.
Baye Ali dikk na, Baye Alaaji Mbay.
Waxtaan.
Baye Ali dikk na, Baye Alaaji Mbay. Baye Ali dikk na, Baye Alaaji Mbay.
Duma la fecc.
Baye Ali dikk na.
Alaaji Mbay. Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay. Pa Mbaxal, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay. Pa Mbaxal.
Duma la fecc ba leen loole.
Hey, doy na, doy na. Doy na li ngeen
kii di gisee waa dimis xëy.
Waaw, waaw, kilifa la. Te kii day dem Fass, waaw.
Xanaa kii du xaali.
Waaw, te day dem siyaare.
Te loolu de wax dëgg neexuma.
Wax dëgg Yàlla, daf day dem
ndax man dafa am kilifa yoo xam ne fa ñoo dikk ci man. Dafi dikk, boo ko defee ne ma dugal leen ci ne ba ñu ñaan.
Wax dëgg.
Dégg nga? Ñu ànd julli tàkkusaan.
Buñ fa jógee itamit na am xag si ci bitig bi ñaan balaañ faa jógee mu guddi. Loolu de moo tax. Te nit ñoo baax na, bu fekkee Yàlla fa leen booleeg yow, fa am loo xam ne fa nga caay génn. Te loolu la tax de, waaye du dara de, maa ngi jéggalu de. Yàlla xam ne ne yeneen li ngeen a def nii, du wut sax faa leen kii de, waaye fa am yoo xam ne fañ ko fa ko dëgg, daanaka fa ko du jar. Waaw. Xadi dafa am bis, xam koo xam ne nii maamam sirif la, li Yàlla di dogal. Bis boo lee neneen sama téléphone bi su fi newoon ma wan la. Waaye Yàlla def fi ñu jékkee noonu lee neneen da waxtaan. Ba mu ngoog, yow indi ma sa, mu ngoog, waaw kay, gis nga ko, téléphone baa ngi nii. Ji nga bu ko waxtaan wi maye woon, ma dégg, ma wan la li nga déglu.
Lu sirif bi def?
Sirif bi de fa guddi laa ko tëdd gént. Ba ma ko géntee, ma xëy jël sama téléphone. Ne ah, gannaaw gént naa kilifa, moom de xanaa mboo ma xoo kenn ci kilifa yi ñu ñaan. Te balaa ñoo ñaan itamit, ndax xam na gént yoo xam ne daanaka jeneer la.
De baale, xam nga nuyuwuloo ma.
Hay kasara, nuyuma la.
Nuyuwuloo ma di.
Xanaa waa kër gi? Mbaa deewoo leen dara, waa kër jàmm nga. Faa juum de, te loolu du sama jikko.
Waaw, nuyuwuloo.
Dégg nga? Ba ko defee ma ngëp téléphone bi da xalaat man ne kuma xoo. Xel mi ne yar ci Alaaji Habib Touré Yundum.
Yundum, Ba Habib, waaw.
Waaw, ca kii Yundum. Ma ngëp sama téléphone. Moom daal ba ma ne allo. Mu ne ma xanaa du Alaaji Xaali? Ma ne ko waaw, mu ne ma am na sëriñ bu ne fii. Léegi la ñu doon waxtaanee saafe, mu ne sa place la jëm rek, ma daanu xëm.
Yow kon ka nga gént moo ñëw?
Waaw. Ba ma ko xëyee di ko nettali, ñu ne ma yow duur fa ngay gént, fa ngay gis. Loolu nag dogalu Yàlla la.
Te fekk jot nga ko wax nit.
Waaw, sant Yàlla rek.
Jotoon nga ko wax nit.
Sant Yàlla, waaw. Sant Yàlla rek, Xadi. Waaw. Di wax ne nag, tey si dikk bi la yeneen kontaan naa ci. Ndax fa ñoo na Alaaji Ali fa ragal weeru koor, ragaluma ko de. Koor ci boppam moo ma ragal. Ndax saay buñ takkee bagage dëgmal weeru koor, sama faaru ndeyjoor gii dinaa ko di yëg ba ci sama nopp yi. Yaa ngi dégg? Nga xam ne li ko waral mooy faar bi moo da daw koor gi. Bu ko defee.
Ana ñu ko bëgg?
Moo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Moo ngi nii.
Ñu la bëgg.
Moo ngi nii.
Ñu ko bëgg.
Moo ngi nii.
Alaaji, ñu la bëgg.
Moo ngi nii.
Ñu ko bëgg.
Moo ngi nii.
Waxal ñu ko bëgg.
Moo ngi nii. Wasalaam. Wasalaam waay.
Baali kay.
Ñu ko bëgg.
Sin ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.
Waaw kay, loolu am na solo, surprise bi neex na de, Waagaan.
Wallaay ndeysaan, xam nga nag suñu baay Alaaji Ali moom dafa baax.
Ah kay.
Moom nit la koo xamante ni mënuñu ko fàtte.
Waaw, waaw.
Dafa baax lool, wax dëgg Yàlla.
Lii la Yàlla dogal. Moom mooy xaritu ñëpp.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak njabootam, di nuyu Njaga. Njaga ku baax la moom itamit, di doomam.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, nekk nit ku baax koo xam ne mi ngi foofu ci Serekunda. Di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax. Waaye di nuyu Fat Seck. Dafa am koo xam ne ma nga bokk groupe VIP. Ñu koy wax Fat Seck.
Ok.
Mu nekk fii ci Westfield. Seen groupe boobu, groupe gu ñu bëgg la, Ñang Baalo. Ñooñu dañ ñoo bëgg ba nga xam ne.
Ndeysaan.
Lépp lu ñuy def ñu ngi jàkkaarloo moom di ko seetaan.
Ndeysaan.
Mu nekk groupe goo xamante ni bég nañ ci ñoom lool. Waaye ñu ngi leen di wax ne ñu ngi leen di ñaanal jàmm, groupe VIP. Kontaan nañ ci président ba ak mboolem ku nekk ci groupe ba. Waaye dafa am programme bu ñuy waajal, xam naa incha Allah next week dinañ ci ñëw.
Ok.
Ñu tuddee ko nag Fatou Camara borom Petrogas. Fatou Camara ku ne xam na ko.
Waaw, waaw.
Borom Petrogas, ñu ngi koy wax ne programme ba moom lañ ko tuddee, waaye gars yi bàyyi nañ ci moom xel, ndax jigéen ñu baax ñëpp baax nañ ko xel.
Ok.
Mu nekk ku baax koo xamante ni yaakaar, waaw, Mu ngoog.
ku am jom, teel a xëy guddee wàcc. Boolewul dara ki wax.
Aha kay, ku baax la. Kon nag Sinthiou Alaaji, yéen it maa ngi leen di nuyu baax, di nuyu sama xarit Moussa. Nga xam ne moom itamit dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo sës ci président Barrow. Muy Moussa nga xam ne ma nga fële ci Sinthiou Alaaji ak waa këram. Dara du leen di raw ci Waagaan Show. Moussa, nuyu naa la bu baax, di la ñaanal jàmm ak waa kër gi yëpp, ñaanal leen tawfeex.
Macha Allah. Loolu am na solo. Kon surprise bi tey mooy lii waroon a jeexal Waagaan Show, waaye balaa maa dem mu nuyu ma jaaga may sa joor gori sa fi mbay Mansour Mbay Sidaat Awa Karara, yaay Bamba ak Cheikh Tidiane. Sama xarit, sama doomi ndey jaaga mbay, nuyu naa la lu bare bari, di nuyu sunu yaay tante ndey, di nuyu rek képp koo xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan, ku mel ni sunu yaay boy Mama Daba Jeng Sall. Waagaan di jàllal ma ci ni nga koy waxee Sall.
Sall ngaari lam tooro budu gede.
Waaw, waaw. Am na no ko xaw ma naka. Sall xaw ma nan. Déedéet, am na nu mu koy waxee de. Sall ngaari lam tooro, Mama Daba Jeng
Jeng Sala boy ndek Sala coro ma jigéen.
May naa la mobile bi.
Waaw, waaw, kookoy Mama Daba Jeng.
Waaw, xam naa ko de, waaye moom ni mu koy waxee moo ma neex. Man dama ko bëgg, kii dama ko bëgg. Billaay dama laa bëgg. Est-ce que xam nga dama laa bëgg?
Maa xam loolu. Moo ngi nii.
Ñoo ngi nii.
Maa ngi nii. Maa ngi nii. Maa ngi nii. Waaw kay, loolu foor na. Ma nuyu Mama Ndey Kumba Caam ca ne, ma nuyu Tanta Joojo Faal, di nuyu Tanta Fatim, di nuyu Ndey Mbàkke sama chéri koko, di nuyu Kombe Cissé, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel lu bare bare bari. Mel ne waxtu mi ngi ñuy bëgg a jàmb, nee naa ab bant.
Waxtu yi jàmb nañu ba pare. Li ma doon wax léegi nii ci Fatou Camara, groupe VIP googu, yaakaar naa ne de léegi tey mu neex. Ndax nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ca nekk ñëpp, ku ñooy Rohey Malick Lowe, moom la ñu tuddee bis ba. Ak ki nga xam ne moom mooy Serif Kan, Salif Kan, ñu nekk, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Yaakaar naa ne ñang dinaa ko gën a yaatal ci semaine bi di ñëw. Ndax ñooñu dañuy bàyyi xel, di nuyu waa Angleterre ak Amérique, fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu. Di nuyu nag sama xarit ba Mansour Touré, nekk fële ca Daaru Rilwaan. Taay la mu ngi fi doon conférence, mu ngi fi doon def conférence bu ñu ko tuddee woon.
Waaw, waaw.
Di nuyu papaam Alhaji Ousmane Touré. Waa Daaru Rilwaan yëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye di nuyu xalifa ba, muy Serigne Naar Touré. Ñu gën koo xamee ci Alhaji Abibu Touré, borom ka nekk ca xeer wa. Ñu ngi koy nuyu ca doj wa, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, guddal fanam, may ko wér.
Amiin.
Waaw.
Waaw, bu ko defee rek, Yuus ak may bëgg rek ci samay nopp. Jaajëf Yuus, dégg naa la. Di fàttali rek askan wi di am mbégte, Rohey Malick Lowe lañ ko cërale bari na de nag, guddi Fatou Faye Ngom googu ca Banjul. Du ci libre, ay kilo la ca.
Dafa baax.
Waaw, bu ko defee rek ñu wax rek ki nga xam ne moo jaar tey si piis bi jox ñu ko. Elias baby, suma Elias baby. Suma maam Cheikh Séeri Cheikh al Islam. Waaw kay, wane leen ma ko te bu leen ko jof, nee leen ko jàkk seeni ñaari bët, nii laa ko bëggee. Waaw, Kebekunda Textile nekk ca Serekunda, ñoo dagg mbasin bi jox ma, seen number bi di 3172874. Serekunda ci Johnson lopitaan bi, boo xoolee ci kaw di nga gis Kebekunda Textile. Lépp luy xeeti piis ci àdduna ma nga fa. Waaye demaguma de, gis ngeen Mohamed Haydara Plaza. Xoolal dàll bi, dàll bi ñëw maaj ak yére bi. Xoolal ma dàll bi rek. Nii la ñuy def ak man saa yu ne, lu rafet rek pour man la. Gis nga dàll bi waaga. Ñu emuñu ca loolu, jëlal ma takkaay bi ma takk muy caw sa xiir. Caay, damay caw xiir gi de.
Way caw sa xiir. Cax gi gën caw sa xiir. Caw sa xiir. Dañuy caw sa xiir. Caw sa xiir.
Ma nuyu si Jeynaba mi nga xam ne moom laa fay fekki ba Alaaji, di nuyu bu baax yaayam di Mari Njaay, ñi nga xam ne saa yu ma duggee ci boutique ba, bàyyi nañ luñ doon ndékki, teg nañ kaas, teg lépp, ne ma lan ngay sol, loo bëgg a jël, génne daal tegal ma, génne ceen, génne montur, njar, lépp tegal ma. Wallaay lazim, Mouhamed nag depuis Q City.
Non, Mouhamed, waaw, Mouhamed borom Haydara Plaza, Mouhamed Waaw, dafa baax de.
tàyyiwul, wax dëgg fa Yàlla. Dafa baax moo wax dëgg Yàlla.
Mouhamed Gaye. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi. Sonn lool.
Di nuyu waa kër Alaaji Malick yëpp.
Waaw, waaw.
Ak waa kër fële ci sama jaw.
Waaw,
samay mbokk nga fa, maa ngi leen di nuyu. Waa kër Alaaji këru moom bàyyiwuma kenn.
Bu ko defee rek, Buso, kii moo dagg tey, kii di Fay Creation.
Moo jaar
nekk ca Bunung, moo dagg tey ñaw bi, robe bi, ñaw ko ba mu rafet, jox ma nambaam bi di 3300286. Bu ko defee rek, bu ngeen bëggee ñaw yu rafet, yéen ñi nekkee Bundung, Serekunda, seeti nag kii di Fay Creation, am na xale bu am jom te mën a ñëw.
Xale bu loxoom setee mu mën a bokk.
Waaw kay, nii la Kebe Kunda defati. Alaaji Kebe, kenn du yow. Billahi wallahi talaay, réew mi yow amoo fi morom.
Déedéet.
Jëlal ma lim defal Waagaan.
Alaaji Kebe de lii la ma def.
Ok.
Barki Rasulullahi, 100% Getzner. Ba pare nag, mu xool bët yi def, maanaam piisam dafay xool.
Waaw, bon, ni muy xoolee la piis bi Waaw, waaw.
xoolee. Boo ko ne jàkk bëgg ko. Piisam boo ko xoolee da nga koy bëgg.
Wallahi ndeysaan.
Alaaji Kebe fa jaar. Jubluwaay bi du fenn. Bu ngeen bëggee piis yu baax, bu leen ci sonal seen bopp.
Nga ne ku mu daggal nga sol.
Ku mu xottil mu jot, sangala yangala yang. Alaaji Kebe fa jaar.
Ku mu xottil mu sol, yangala yangala yang.
Alaaji Kebe, ku mu xottil mu jot, Kebe Kunda, ku ñu xottil mu jot.
sangala yangala yang. Sangala yangala yang.
Waaye Alaaji Kebe, ku mu xottil mu jot.
Sangala yangala yang.
Kebe Kunda, ku ñu xottil nga sol.
Sangala yangala yang.
Kebe Kunda, ku ñu xottil mu sol.
Sangala yangala yang.
Waa Alaaji Kebe fa jaar, ndeysaan, piis yu baax yaa nga ca place ba Serekunda ngay dem ca seen place ba rek ñu defal la yu baax yooyu. Boo demee di nga fa fekk Alaaji Kebe mbaa Mariam mbaa xale yu baax yooyu, ñu jox la piis bi nga méngool ak bi nga bëgg, bi nga xam ne moo xew ci réew mi. Nee naa leen xale, mag, ndaw, képp ku bëgg piis ak xeetu piis bu mën a doon, cher ak yomb du leen boole. Boo yeggee loo bëgg ñu jox la ko, te nag xale yu yaroo fa nekk, xam àdduna, dem fépp foo xamante ni ci àdduna la, génnee fa piis yu baax yi indil leen ko. Kontaan ci moom bu baax a baax. Defe naa ne joxe woon nga nombaam. Boo ko joxewul ma joxewaat ko.
Joxe naa ko.
Waaw, mu ngi noonu. Alaaji Kebe nombaam a ngi noonu. Bu ngeen ko bëggee rek da ngeen di dem foofu ci Serekunda mu defal leen yu baax. Waaye bañ ca jógee nag, ki ko ñaw moo jara coow, Buso Creation. Moo fa daan jaar, moo fa jaarati. Ndax xam ngeen ne moom itamit Buso bokk na ci xale yi nga xam ne bi mu yegsee, buux buuxlantewul de, dafa yegsi rek toog. Ndax li ko waral nag mooy dafa jóg ca fajar, booba xale yaa ngi nelaw, mu mën a ñaw lool, teg ko ci yoon ba pare nag Jàng métier ba mokkal ko, ubbi atelier am di ca def lu baax. Kon yaakaar naa ne ki nga xam ne mooy Buso Creation mu nga fële ca Kunkujang. Bu fekkee bëgg ngeen mu ñawal leen yu rafet yii mu may ñawal, da ngeen di xaar rek ma jox leen nomba bi. Su ma leen ko joxee, ngeen dem ci Buso Creation mu defal leen yu baax. Ñang baal wala du noonu?
Waaw kay, noonu la.
Ba nga ca Johnson Cash Power ba sës ci fi nga xam ne moom mooy pharmacie bi. Moo pharmacie bi ñoo sës. Boo fa yeggee rek ca Johnson Cash Power ba, ci yoonu Sinthiou Alaaji ba, jàkkaarloog marché Sinthiou Balia, foofu la Buso Creation nekk. Call ko ci 393 0776, 393 0776. Buso Creation mooy ñawkat bi.
Waxtu jeex na tàkk abanta ferek.
Maa la ko wax.
Yuusa ngi naan samay nopp.
Say nopp.
Ah, samay nopp, Yuusa bënn na samay nopp.
Ñang kaa ñu dem.
Yuus bënn nga samay nopp.
Noo ngi dem te ñëw.
Bu ñu dellu see mu gën fee neex.
Waaye li ma wax, li may tëje mooy ñu ngi jugmal, ñu ngi dëgmal weeru koor gi. Yërmande rek, waaye koor Waagaan Show day continuer. Na ngeen ci bàyyi xel, li des daanaka matatul weer wala ci la yem. Di leen wax ne nag after weeru koor, sargal Waagaan bi fañ ko tegoon rek fa lañ koy tegaat. Du yomb de.
Du yomb de.
Fans club Waagaan yëpp ñu ngi leen wax ngeen xaar ko.
Aha kay.
Teg lépp nag ci loxo ki nga xam ne mooy Aram Ndaw.
2022. Ndaw ba lépp.
Chéri Omar Ndiaye.
Waaw kay.
Ca Tabakoto.
Foor na.
Maa ngi laa siyaar.
Amal jàmm yow.
Waaw kay.
Ñoo far.
Sin ma ngay nelaw, bu yewoo xalam yi jiin, bu yewoo samar yi jiin.